Mu ne hum anjumun yastalimuuna ala al ula lahunna lada qalbil juyusi juulu yabibun qablun yartajizna maraxiyan lada xafxi rayaati wa mudda nusulu. Mu ne hum ñoom saxaaba yi, gaa yi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ñoom day anjumun ay biddiw lañ, yastalimuuna ñuy way laxasu alal ula ca naaru góor ya, nekk ci seen kaw naaru góor ya, lahunna ñeel na leen ñoom naaru góor ya ju uloon ak wëndeelu la daa qalbil juyusi ca fas ca biir xare ya, mooy dimnal xar bi. Lahunna ñeel na leen ñoom naaru góor ya la daa qalbil juyusi ci biir xare ya ju uloon ak wëndeelu ak wëlbatiku. Yaabibun seen futanke ya xublu na ay jàmbaar lañ, yarta gis na danañu jéggi maraaxiyeen ñuy way gaaw, la daa xaf xiraayaati ca fas folotek drapeau ya. Ah waaw xaala ngoog ci mbir mooma mudda tàllaleef na suyulun jaasiya nusulun jaasiya wala nusulun loos ya. Mu ne fuutanke su naaru góor yooyu doo dégg fuutanke yi fa dawalkat course yi di ko wax. Alfarasu tawil moom la ñuy wax yaabib. Mu ne awil jawaadu sahl fi awdihi wal baidul qadri fil jari. Koo koy fuutanke wala fuutanke la koy wax. Ah, loo teg?
Idal tatamat amwaaju jaysin
Idal tamatat amwaaju jaysin tamayalat amaman amaman wal xuyoolo xuyoolo. Mu ne idal tataman dem dóorante na amwaajul jaysin du si géeji tamayalat mu daal di jenga amaman amaman jëm ca kanam a kanam, wal xuyoolu seen naaru góor ya daal xuyoolu ñooy jàmbaaru naaru góor ya, wal xuyoolu seen naaru góor ya daal ca dëgg-dëgg xuyoolu ñoom rek ñooy naaru góor. Bu ñu wax naaru góor daal seen naaru góor yooyu ñoom ñooy naaru góor ya. Dégg lan? Hiya sabihatu safinaatu wusuquha xawaadibun ma fi jamihinna malulu. Nee na hiya ñoom naaru góor ya asabihatu way feey lañ, asafinaatu ah way dawee ñetti tànk lañ, wusuquhunna seen wasuquhunna wasuquha boog seen saaq ba seen yeel ba ah xawaadibun way taq deret la, maa fi jamihinna dédd nekk ci seen mbooloo ya, maloolu nag yokkat dellu ginnaaw déedéet, wala tayeel déedéet, foo leen fekk ñu ngi gën a sawar. Waaye bu fekkente ne ci géej la, ci géej la wala ci dañuy mel ni ñuy féey ci géej ndax gaaw, waaye sax dañuy mel ni sax ñuy féey ci kaw ngelaw li ndax gaaw ba ñuy gaawaay. Ba ñuy daw tamit dañuy gaaw ba nga xam ne day mel ni ñetti tànk la ñuy dawee. Loolu melokaan la ci fasu gaaw, fas woo xam ne fasu piire la, dañ koy wane ci ñetti tànk, buy daw day mel ni ñetti tànk yi lay dawee. Da ngay xool ñett yi rek ngay gis muy manqué, benn bi daanaka du ko teg. Loo ci teg? Wa yuri ne danañu taal xadaxan mbéy ah xaamilaatin ñuy way yenu fawaarisa ay jàmbaar. Loo teg? Xasaawira ñuy ay gaynde, xasaawir jamo asad la, zubdun gaynde yoo xam ni doomu taal lañ ci melokaan, taxiilu ñoo xam ni alag lañ lil usudi ñeel mbooloom gaynde ya. Gaynde yi ñooy gaynde yu jàmbaar yi nga xam ne buñ taseeg mbooloom gaynde daal leen alag. Wa yaqtaw nga dëgg, wa yaqtaw dana dog, dana dagg ah fulku yaqinihim seen gaalu gu wóor ga, baxral mawti géejug dee. Saxaaba ya buñ ñëwee mu leer leen ni fii ku fi jaar dee, wala xare baa ngi nii daal yëf yi daal metti na, ah du leen tere dellu ginnaaw de, dañuy ñëw song de. Géejug dee bu ñëwee nii lañ koy xuusee romb ko jàll, comme xale ni muy mel, ñu ne dee da koy daw muy daw wuti dee. Saxaaba yi noonu lañ meloon, wala wuñ dara l'islam jaral leen, yonent bi jaral leen sallallahu alayhi wa sallam. Yasiru bihi nasrul ilahi qubulu.
Nee na yasiru muy dox bi ci saxaaba ci gaal ga boobu nasrul ilaahi ngelawu buur Yàlla xobolu muy aji nangu de. Nasrul ilaahi ndimbalu buur Yàlla xobolu muy way muy nga xam ne mooy nangu waa kon bi. Loo ci teg? Waaye dama di leen jiite nag badrun weer ah xare bu ñu nekkee ci kanam ñoom saxaaba ya di xeex, nga ne ko waa ana yonente bi nag, mu ne moo leen di jiite di moo nekk ci seen kanam. Waaw, wa yaqdimuhum badrun munirun wala moom weer ware aji leeral anaaratan ci ak leeral, walaysa lahu déet di ko ñeel ufulan ak suux baada tuluwaay gannaaw fenk ga. Weer wi nga xam ne bu ñëwee du fee du suuxaat mukk, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonente bi tamit bu ñu demee ci xare gaa yi di xeex mooy jiitu ci kanam, nga ne ko xanaa day jiite joxe stratégie ba pare daal di dem toogaat, mu ne déedéet du suuxaat de, bu génnee du dellu ginnaaw de, fekk xare ba jeexul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga fa. Jaza Yàlla na fay allahu Yàlla qawman gaaña nga xam ne haajaru gàddaay nañ naxwa rabbihim jëm ci seen borom. Ah man kaana hijratuhu ilallahi wa rasuli, ñooñu lay wax. Wama aqahum gàllankooru leen fudulun nesiti àdduna yi yaanil jalaay wut walis laxas mbiru àdduna mi, poñiti àdduna mi, te teewu leen da ba tax leen ba tere leen a mën a laxas jëm ci seen borom. Hum ñoom gaañooñu fiatun am mbooloo lañ, zaalu fama zala maahum naxiibun wa xumrun liddaati yamilu. Nee na hum ñoom saxaaba yi fiatun ak kuréel lañ boo xam ne zaalu dem nañ, fama zala dañul maahum di ànd ak ñoom naxiibun tapet, ab tapet ba ñuy dem ci gàddaay tapet topp leen, wa xumrun dof topp leen tamit, yamilu boo xam ne buy jengaa kon lañ li daati jëm ci noflaay la, koo xam ne moom noflaay lay wër, lu neex lay wër, bi gaa yi demee topp leen de ba ñu jëmee ci seen borom. Képp koo xam ne bëggoon nga lu neex toppoo leen. Ala boo yëgul ma yëgal la ne inna Kisra buuru Kisra ba day xat naa loohu may nañ ko kasratan ak damm-damm. Ah waxaazu bi majmuin lahu fa yailu. Nee na waxaazu làq nañ bi majmuin ci ak kuréel goo xam ne lahu moom Kisra fa yailu mu daal di perte, fa yailu mu daal di lot, xasira ajiza yëpp baax na. Min ala yailu aylan aylatan wa uyulan. Ah lu mu ci jublu rek mooy iftaqara. Raja teg wa ansaaruhu way dimbale me gaa yi ko doon dimbal naanoo am nañ nusratan ak ndimbal mi ne laay gu tukkee ci Yàlla. Ñu doon dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sahabatul kiram, Yàlla leen dimbale radiyallahu anhum wa radu anhu. Loolu ndimbalu Yàlla la, laqad radiyallahu anil muminin, ndimbalu Yàlla la. Ah in yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun misla, yooyu yëpp ndimbalu Yàlla fa jaar. Ah liman shahidul badra alataa jazilu, liman ñeel ne ña nga xam ne shahidu ñoo fekkee ñoo gisal badra weer wa, alataa ay may al jazilu yi daa ji bëri. Ñi nga xam ne fekkee woon nañ jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci sahabatul kiram, nee na ñoom day am nañ ay may yu bëri. Waa azkur maa ngi fàttali nag, maa ngi fàttaliku, sama xel dem na ci ashaara nabi goro yonent bi, li annahum ndax ñoom seen ñoom goro yonent bi xilaafatuhum seen wuute baada nabi ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamilu lu rafet la. Dinaa tuddaale ña nga xam ne ay goro yonent bi lañ. Lu tax nga leen di tudd beddi leen tudd settee leen tudd leen ci saxaaba yi? Mu ne ndax ñoom remplacé gi ñu remplacé yonent bi, taxaw gi ñu taxaw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxawaay bu rafet lañ. Wa abdaw maa ngi koy commencé bi Siddiq ci Abubakar Siddiq asbata ka nga xam ne moo saxal sax bu ak àndam bi yow ci bis boo xam ne ma daa wéy na xalilu xarit ba naxawal ilaahi jëm ci boromam. Waaw.